Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, kulluhum ku ñuy bàyyi xel fu waay mën a nekk ci àddina bi. Ñu nekk nag ci li nga xam ni jëm ci le gala de la solidarité. Ñu nekk ci quatrième édition bi, ànd kook le président Khadim Samb ak waa fondation Thiès Solidarité. Ñu nekk nag di yóbbu li nga xam ne mooy lettre de parrainage yi, ñu tuddee ko ay nit ñoo xam ne nit ñu am njëriñ la, nit ñu am taxawaay ci jamono. Du ma guddal, mbokk yi. Kañ lay doon? Le 11 mars lay doon 2023 à la salle Auchan. Waaye ñu dara jaale ko ay kilifa yu am solo, am taxawaay ci jamono ci Sénégal, rawatina dans l'international. Ñu tudd ci rek ku mel ni le ministre de l'artisanat, de la transformation et du secteur informel, monsieur Pape Amadou Ndiaye mu baax mi nga xam ni sax l'homme social la ñu koy dippee. Ñu ñëw indil ko kartam ci ki nga xam ne mooy par les mains du président Khadim Samb. Du ñu guddal, dañuy bàyyi président Khadim yëkkati kaddu yu gàtt balaa ñoo jox monsieur le ministre mu terminer, incha Allah, en beauté. Président Khadim.
Waaw, jërëjëf Moustapha. Avant tout dañuy nuyu monsieur le ministre, di ko ziar, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu aussi Moustapha Cissé ak membre Thiès Solidarité yëpp, di nuyu monsieur Boubacar Diarra, ambassadeur. Di wax ne nag fii ñu dooree, Moustapha, fii la ñu war a dooree, ndax jëmm ji taxaw muy le ministre de l'artisanat Pape Amadou Ndiaye, tey suñu gisee Thiès Solidarité mu mën a judd ba dem ci ay yeneeni dëkk, mën naa ne initiative boobu ki ko am ci man la jógee, ndax man maay le président, ñu àndandoo ci di liggéey. Te man initiative boobu bi ma koy gis, di ko xeltum, di ko xalaat en 2012, ci moom ci jëmm ji laa ko gisee. Booba fekk na ne dara xewul, ndax dañu yàgg ànd ci ay bërëb yu nekk, may gis ay nit di ko sant, di ko gërëm ci loom leen defaloon loo xamante ni moom fàtte na ko. Loolu moo ma inspiré, ma ne xam naa ne mënumaa liggéey ba mel ni moom, mais mën naa tegu ci yoon boo xam ni su ma ci góorgóorloo, ànd kook ay nit, Thiès waaye dinañ ci jariñu, Sénégal dinañ ci jariñu. Te tey boobaak léegi Thiès Solidarité liggéey na loo xamante ni ñëpp ngi naan Thiès Solidarité, di ko tudd fu nekk, waaye Yàlla ak jëmm ji, initiative bi ci moom la jógee. Kon monsieur le ministre, dañ fu ñu toll ñu ngi lay ñaanal, fu ñu toll ñu ngi bëgg di am reconnaissance ci li nga ñu defal. Ñu ngi lay sant, di la gërëm. Te bis bi aussi day bis boo xamante ni dañ la ci def parrain, ndaxte tey mën naa ne Thiès Solidarité mënul organiser dara ci Thiès te du la ci boole, ci ñi dina la ci jiital, ndaxte tey ba dara du mettee yow rek lañ doon gis. Kon nag vraiment ñi ngi lay sant, di la gërëm. Xam nañ ne kàddu yi mënul gudd, ndaxte ñu nag moom xamante nañu ci lépp. Wax dëgg Yàlla moo taxoon Moustapha daal mi ngi noonu, jërëjëf.
Jàpp aussi saa su ne tey yan kàddu ngay yekk ci bés bi?
Sant, gërëm, ndax sant li ko gën a waral mooy soo yoree njaboot ngay dox dara, ñuy ñëw di topp ci say tànk ba weesu li nga doon def. Kooku borom kër bu ne loolu daf ko nekk loo xam ne fierté la ci moom. Loolu moo tax lii nekk fierté si man, parce que xale yi ñoo ànd, ñu leen di tàggat ci dem boobu. Su ma daan def ci solidarité, moom laa daan jox di ko yónni, moo koy yónni ba mu dem ba mu xamee ne lii war na koo mën a doxal. Tey jii macha Allah mu yaatu ba weesu man sama njoot. Loolu ñuy ñaanal xale yi, di ko ñaanal moom Xaadim Samb, waaye di ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ndax mbir mi du mbiru kenn rek la. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla may kattan, ma may leen dal ak lii nga xamante ne ñoom ñoo koy sumb pour jàppale askan wi, Yàlla yombalal leen ko. Loolu ñu luñ ci def rek ñun suñu fierté la. Maa ngi encore une fois merci ci li ngeen ñu woo, boole ñu ci ñi nga xamante ne dañ nekk ci seeni parrain. Loolu fierté la si ñun, te incha Allah dinañ def suñu kem kattan ba luñ ci war ñu war def ko. Jërëjëf.
Monsieur le ministre, duñ terminer sans pour autant ñu gis ni waa GFM dañuy def li nga xam ne mooy tournée à Thiès, def don de sang. Thiès Solidarité ni bokk ci parrain yi, yow aussi nga nekk parrain ci biir ak sa njaboot yi nga xam ne bokk nañ ci. Yan jàngat nga ciy am ci li nga xam ne acte boobu ñu bëgg a def?
Waaw, xam nga solidarité dëgg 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 bi gën a mag mooy joxe deret, parce que leneen looy joxe mën nañ koo mayewaat. Tey jii su ma joxee xaalis mën nga ko joxewaat, mën nga ko jox, mais deret mooy li nga xam ne kenn mënu ko maye, kenn mënu ko soppi, yow rek yaa ko mën a jox. Nit kese lañ ko mën a, kenn defar deret. Mën nañ defar xaalis waaye kenn mënul defar deret. Loolu moo tax tey solidarité bi nga xamante ne tey jii wàcce waa groupe TFM, groupe Futurs Médias, par l'intermédiaire de leur association, ñu ngi koy ñëw def Thiès. Ñun dañ ko rafetlu. Non seulement dafa nekk yitte, nekk lu baax, mais fi mu ne fi ñu ko defee mooy foofu. Parce que tey suñ ko defee à quelques encablures, maanaam quelques tuuti moo des ñu dugg ci weeru koor, te weer boo xamante ne weer bu jafe la ci sang. Kon tey vraiment période bi ñu ko def moom mooy période bi gën. Encore une fois ñi ngi ñaan Thiès waa yëpp ñu ñëw taxaw pour wan non seulement solidarité bi ñu am entre ñun, mais solidarité pour le groupe GFM bi nga xamante ne c'est un groupe Bu ñëpp xam seen taxawaay ci stabilité Sénégal, ci taxawaay pour informer vrai et pour tamit gën a yee askan wi. Loolu daal moo tax ñun ñu gën a kontaan ci lii, kontaan ci don de sang ndax dafa am solo, mais kontaan.